Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, noo ngi ànd ak yéen ci kitaabu Qurratil Ayn fi tamyiizi baadi faraidil ayn. Mu di téere bi Sëriñ Suhaybu Mbàkke def, nu di ci jële nawaafil yi nuy ànd ak yéen ci weeru koor gi. Nu toll ci guddik fukkeel ak juróom. Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu dafa wax ne guddik fukkeel ga ak juróom, ku ca julli juróom benni rakka, bu ci ne Fatiha ak iza jaa benn yoon ak qul huwallahu 35 yoon. Guddik fukkeel ga ak juróom, ku ca julli juróom benni rakka, bu ci ne Fatiha ak iza jaa nasrullahi benn yoon ak qul huwallahu 35 yoon, dees na nangu ak julleem ak kooram. Te lépp lu mas a def ci ay ñaawteef dees na ko ko soppil ay yiw. Te xaraf wu ci ne dees na ko ca tabaxal dëkk bu mag ca àjjana. Mel na ni it ku lele mbooleem xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.